واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا. حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا. نفعني بالمصطفى المصفع عليه تسليما نفعا الأنفعي. دعا خلامي إلى سكور من سقر للخلق بقاء إذا من. ربي مالكي خليلي والحبيب وقد ما عني داعي الطبيب. برأني من كل عيب ومراد وخاد لي صحة في كل عراد. بريت من عيوب نفسي بالتجاه إلا الذي أبوابه لم ترتجى.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu leen nuyu, leen ziar bu baax. Maa ngi tudd Ousseynou Gatara, nekk ci Daaray Kamil, bibliothèque Cheikhoul Khadim, di am mbégte seen jotaay tey nag. Ñëwoon pour leeral leen ci liggéey yi nga xamante ni mi ngi am ci barab bi. Ñu amoon benn daayira boo xamante ni ñu jógee ba Ndakaaru, tudd Jaalibatu Maraaxib. Ñu nekk ñoo xamante ni ay tànneef lañ ci barab bi. Wax dëgg Yàlla, yàgg ñëw ci barab bi, di jàppale ci liggéey bi. Loolu nag tàmbali nañ ko lu yàgg-yàgg, lu mat 4 at ba 5 at ñu ngi fiy ñëw. Chaque année dañuy jàpp benn bis, ñaari bis yoo xamante ni dañuy ñëw pour def entretien liggéey bi ci li jëm ci bibliothèque bi, moo xam ci téere yi nga xamante ni ñu ngi fiy nettoyé, poussière bi nga xamante ni mi ngi ci kaw téere bi nga xamante ni dañuy def entretien général, lépp lu jëm ci wàllum téere yi nga xamante ni ci bibliothèque bi ak lépp lu jëm ci taq-taq yi ci barab bi, dañ fay dugg nettoyé comme set wicc. Loolu nag yàgg nañ ko def ci màggal wala lu màggal. Bu dee màggal Tuuba, dañuy ñëw màggal ci une semaine màggal gépp, ñu ñëw yow yor organisation bi, yor cet ak barab bi, yor activités yu bëree bëri ci biir barab bi di Daaray Kamil. Kon nag ñoom, wax dëgg Yàlla, daayira la boo xamante ni am nañ pas-pas lool ci seen liggéey bi ñu nekk, ndax ñoom ñëpp di ay góor, di ay jigéen, di ay mag ak ndaw, dañuy bàyyi seen yitte yëpp, déplacé wu jógee ba Ndakaaru, ñëw fii def fi 2 fan ba 3 fan ci bis yoo xamante ni dañ koy amal barab bi ci ay nettoyé ak entretien téere yi nga xamante ne ñu ci bibliothèque bi. Ren nag ñu ñëw yokk ci liggéey bi, yokk woo xamante ni macha Allah, ñu ñëw ren boole ci liggéey bi yokkute, ndax yokkute ko am solo goo xamante ni kilifa barab bi di sëñ Moustapha Kitara bi nga xamante ne mooy responsable bi, moom amoon na yéene jooju, mooy ñëw ñu naatal barab bi ci ay garab yoo xam ne dañ ko fiy jëmbat, garab yoo xamante ni day gën a naatal barab bi ci taar, waaye di sécuriser barab bi ci wàllum poussière ak yenn ci yenn yi nga xamante ne dañuy yàq, dañuy lor téere yi. Ndax téere fu mu nekk fu ne daa war a am climat bu set bu sell, climat boo xamante ni du tàng lool waaye du sedd lool. Kon ñoom biñ ñëwee nag, ñu gis ne barab bi xaw naa yaraax lool ci wàllum naataange, ci wàllum ay garab. Ñu indi fi tey ay garab yu fleur yoo xamante ni day indi naataange barab Daaray Kamil. Loolu sax ñoom dañ koo def ngir feddali liggéey Cheikh Abdou Lahad boobu nga xamante ni Sëñ Abdou Lahad, ku ne xam ne fi bibliothèque bi fi mu nekk ci barabam bi mu nekk fi ñu ko tëral nii, foofu ab jardin la woon, jardin bu mag la woon boo xamante ni Moo ko créé woon, def fi ay garab yu rafet yoo xamante ni pour ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci bibliothèque bi di liir, wala ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci bibliothèque bi di noppalu, bu di liir ba bëgg a noppalu, ñu mën faa toog. Kon amoon na ci biir Daaray Kaamil. Ñoom nag bi ñu xamee loolu, gis na barab bi kat wax dëgg Yàlla yelloo na ay garab, ñu ñëw li nga xamante ni mooy clôture bi ci miir bi, ñu jëmbat fa ay garab yi furóol yoo xamante ni day nekk garab yoo xamante ni day féexal barab bi, day naatal barab bi. Kon ñoom wax dëgg Yàlla am nañ pas-pas lool ak gis-gis ak yaatu yaatu, ndax seen xam-xam ak seen yittewoo ci barab bi ñu ngi koy wane. Ci ni ñu koy wanee mooy wane nu xam-xam, dafuñ ko rek wane nu daanukat wala wane nu koo xamante ni ngay bëgg a def. Bala ñuy def dara dañ ciy def ay seetlu, def ci ay laaj, gëstu ci ay gëstu yu am solo, doo duñu ci barab bi ko def. Kon depuis boobu ba léegi bàyyiwuñu seen loxo, moo xam màggal wala lu màggal, ñu ngi ñëw di def seen alal, di def seen doole, di def si lépp loo xamante ni jëm na ci liggéeyu Daaray Kaamil bi ak leneen li nga xamante ni moo aju ci yoonu murit. Ci boo demee ba Ndakaaru ca Masaalikul Jinaan, ñoom it ñu ngi fay taxaw nettoyer barab bi, seetal ko, taxaw organisation bi, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Waaw, barab bi moom bu ñu ne Daaray Kaamil, tur bi moom ci la gën a siiwee, waaye barab bi moom bibliothèque Cheikhul Khadim la. Bibliothèque boo xamante ni Cheikh Abdoulaye Mbacké moo ko fondé woon 1977. Bi mu koy fondé, lépp lu aju ci wàllum maanaam njàngaleem Cheikhul Khadim ci ay téeréem wala ci ay alxuraan wala ci ay xasida yi nga xamante ne mi ngi koy def, moom la dajale fii. Kon tey Sëñ Abdou Lahad li yitteem moo doon naal Cheikh Ahmad Bamba boobu mu doon def, naal woowu mu daal koy réussir ci barab bi. Ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ne ku bëggoon téere la, ku bëggoon xam-xam la. Ba ca këram ngir Jurbel amoon na fa benn genre bibliothèque nga xamante ne ay téere yu bari la fa dajale woon. Cheikh Abdou Lahad nag yéen a jooju la ñëw jëmmal ko fii, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne woon kanzil kitaab wala hadis wala adab laa jamu fidda wala jamu zahab. Sama trésor mooy alquran, mooy hadis, mooy teggin. Trésoram boobu nag moom la Sëriñ Abdou Lahad ñëw jëmmal ko ci barab bi. Kon barab bi barab bu am solo ci yoonu murit, ndax mooy barab bi nga xamante ne mooy wane xar kanu yoonu murit ak xam-xam, mooy barab bi nga xamante ne mooy wane xar kanu yoonu murit ak alquran ak xaside yi. Kon boo xoolee barab bi ay saal la, saal ñetti saal ba ñeenti saal ñoo fi nekk, saal yoo xamante ni boo ci dugg rek fekk fa ay valeur yu am solo. Am saal boo xamante alquran karim la tudd, boo xam lépp lu jëm ci alquran yi nga xamante ne njabootu Seexul Xadim bi ñoo ko yor, ñoo ko bind, ña nga fa, ak ay manuscrits, ay jeexintalu Sëriñ Tuubaa ñu ngi ci saal boobu. Am saal boo xamante ni saalu xasida lañ koy woowee, mbooleem xasida yi Sëriñ Tuubaa bind wala yim taalif boo fa duggee da nga ko fekk, maanaam xasida yi nga xamante ne yëpp Sëriñ Abdou Lahad moo ko fa dajale nag, ay diwaan la ko def, nga xamante ne mbooleem xasaayid yi nga xamante ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Seexul Xadim bindoon na ko, boo duggee ci saal boobu da nga ko fekk, nga xamante ne lépp lu jëm ci xeetu xasida yi rek, façon xasida yëpp rek ñu ngi ci saal boobu. Nga dugg ci salle 3 di salle culture générale, xeetu xam-xam yi nga xamante ne ñu ngi ci bitim réew, Cheikh Abdou Lahad gisoon ne ñu bari ñu ngi màngi dem bitim réew di jàngi, mu fexe ba xam-xam yooyu ñuy soxla woo mu indi ko ci barab bi. Te xam-xam yooyu fi mu sukkandikoo daa xool ne Sëñ Tuubaa am na xam-xam yu mu bëggoon lool, xeetu xam fànn xam-xam yu mu soxla woon lool, bëggoon ko lool. Moo tax Cheikh Abdou Lahad def benn liste, fexe ba am liste boobu nga xamante ne Sëñ Tuubaa bëggoon na ko, mu fexe ba xeetu xam-xam yooyu mu dajale ko indi ko ci barab bi, jëlee ko ci réew naar yi nga xamante ne ñu ngi ci bitim réew, ànd ak sëñ Modou Mamoun Niang mi nga xamante ne moom moo nekkoon taxawkat liggéey bi nga xamante mooy liggéey Daaray Kaamil bi, dem ci réew yu baree bari ci réew yooyu, fexe ba xam-xam yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa bëggoon na ko, lu jëm ci alquran, lu jëm ci tafsiru quran, lu jëm ci science Coran, lu jëm ci droit musulman, xeetu xam-xam yooyu yëpp mu indi ko ci barab boobu tuddee ko salle culture générale. Bu dee salle bi ñu nekk mooy salle de lecture, nga xamante ne téere yi ñuy jàng yi fi nekk ci bibliothèque bi yëpp fii lañ koy jëriñoo. Fii la taalibe yi ñëw, ñi nga xamante ñooy gëstukat yi, moo xam ay élèves lañ, moo xam ay étudiants lañ, moo xam ay chercheurs lañ, buñ soxlawoo yittewoo ci téere yooyu, fii lañ koy liiree. Ndax téere yi kat Cheikh Abdou Lahad moo ne woon amul able, amul jaay, amul maye, kon téere yi du génn. Ku ko soxla woo rek fi ngay ñëw toog liir ko ci barab bi, ci salle bi di salle de lecture bi. Mu am salle boo xamante ni ñuy wax salle de exposition, xeetu façon exposition yi ñu def ci xeetu màggal yi, ci xeetu événement yi am ci dëkk bi, am na salle boo xamante ni spécial pour loolu. Kon nag ci gàttal loolu mooy Daaray Kaamil ci li nga xamante ne moo fi nekk gul ci ay bagage, ay xeetu xam-xam ak xeetu salle. Kon nag barab la boo xamante ni barabu ñëpp la, barabu ndaw ñi la, barabu ñi nga xamante ni ñu ngi gëstu, barab ñi nga xamante ne ñu ngi xeeñtu xam-xam, barab ñi nga xamante ni ñu ngi bëgg a xam Sëñ Tuubaa. Bu ñëwee ci barab bi lépp luñ soxla woo ci Sëñ Tuubaa ci xeetu xam-xam yooyu rek danañ ko ci fekk, fekkin woo xamante ni fekkin wu am solo la. Kon du loo xamante ni rek luñ tëj la rek di ko xool, mais li ñu ay téere la yoo xam ne dañ ko ubbi di ko dundal. Ni ñu koy dundalee mooy ubbi ko di ko jàng, moo tax ñu ubbi ko, moo tax ñu defar ko. Kon bëri na lu bari lu feeñ ci yoonu murit, wala bëri na lu bari lu tax ñu xam Sëriñ Tuubaa, Barab bi bokk na ci di daaray kaamil. Kon daal ci gàttal loolu mooy daaray kaamil ci bibliothèque Seexul Xadiim. Waaw, yoonu murid moom mooy ni ko Sëñ Tuubaa xam ne rek, xamee rek. Yoon wi moom Sëñ Tuubaa fondé ko wala mu créé ko, liggéeyal ak jaamu Yàlla kese, ñaari point yooyu la. La leen taxut liggéey ak jaamu Yàlla moo tax sëñ bi créé ko. Kon yoon li ci njëkk mooy ki nga xamante ne bokk na ci li mu war a gëm, dafa war a dem liggéey. Waaye lim balaa liggéey nag mu dem jàngi xam-xam, mu dem gëstu ji, dem jàngi xam Yàlla, xam yonent bi, xam sëriñ bi. Mooy tax mu jéem a muy xam nan lay jaamoo Yàlla, nan lay liggéeyee. Kon yoonu murid li ci njëkk mooy dem xam lu ji. Kon ab murid li war ci mu njëkk ci moom mu war ko balaa jëf benn jëf mu dem jàngi ba xam diineem, ba xam li nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa digle, ba xam li nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa nekkoon, mu dem gëstu ji ko xam ko. Kon loolu mooy li njëkk ci ab taalibe mu xam ko. Kon ndaw ñi, Sëriñ Tuubaa mi ngi leen di soññ chaque jour ci ñi dem sàkku ji xam-xam ci bayit yu baree baree bare yoo xam def na ko ci ndaw ñi. Boo demee ci tasawur si xaar yaa yoo sibyaanu laa tastaxilu anil huda fastaxilu bil xassi wa tilaawa wa tanibu majalisa saxaawa. Yooyu yëpp yaa ngi dégg mu koy wax, waaye bu koy wax da koy wax ngir rek soññ ndaw ñi pour ñu gaaw dem wuti xam-xam. Nga dem ci tasu subaan yaa yoo subaan in xiftum xajal fa xaddimu ta'alluman ala amal. Yooyu yëpp yow ndaw li boo bañee ëllëg si biir nga am kersa wala nga am gàcce dama sàkku ji xam-xam. Kon am murit li njëkk ci moom mooy jàng. Jàng boobu nag bu ko defee day tax li Sëriñ Tuubaa bind lu mu mën koo xam, bu ko liiree mën koo xam, ndax xaside yi Sëriñ Tuubaa da ko bind ngir jaamu ci Yàlla, waaye nag da ko bind am yoo xam mi ngi ci biir, boo ko xamee day tax nga gën a xam sëñ bi, boo ko xamee day tax nga gën a mën a xemeem Sëriñ Tuubaa. Kon xaside yi da ko bind ngir nit ñi xam ko, téere xam-xam yi kazalika. Kon li war ci ab murit ci ndaw ñi, ñu dem gëstu ji jàngi Sëriñ Tuubaa. Suñ ko jàngee jafe-jafe jamono ji yëpp yi ngay dégg doo ko déggati, ndax li nga gis rek jamono ji mu xaw a doy waar, ñàkk xam rek moo tax. Waaye bu ñu xamoon dëgg-dëgg njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak fi mu ko tegoon, ak fi mu tegoon diine, ak fi mu tegoon lislaam, ñu baree bare dañ màng ji dem gëstu ji ko, gëstu Sëriñ Tuubaa moom mooy kan. Kon murit bi Sëriñ Tuubaa li mu sàkku ci yow mooy sàkku ji xam-xam ak liggéey ak jaamu Yàlla. Kon liggéey googu nga liggéey nag, boo liggéeyee pat di ko jariñoo, di ci jaamu Yàlla, di ci dundal sa njaboot, di ci taxaw say nit, loolu mooy liggéey bi, di ci def, di ci liggéeyal sëñ bi. Kon loolu moo ëpp solo. Kon daal murit yi seen première bi Sëriñ Tuubaa sàkku ci ñoom mooy jàng ak jaamu Yàlla, sàkku xam-xam ak liggéey ak jaamu Yàlla, moom la gën a sàkku ci ñoom. Kon daal jamono, kon daal ñu ngi soññi ñëpp rek ci comme daayira bi nga xamante ne mooy daayira Jaalibatul Maraaxib, seen taxawaay comme li ñuy def di sensibiliser doomu aadama yi ci seen alal, ci seen doole, ci seen xam-xam. Fu ñu toll ci àdduna, fu ñu toll, fu ñu nekk rek am fa njëriñ. Fu ñu nekk, moo xam màggal la, moo xam lu màggal, ñu ngi fay wane seen doole wala ñu wane fa seen xam-xam wala ñu wane fa seen alal. Ñu ngi fi dee màggal Tuubaa, bu ñëwee fii lépp lu jëm ci wàllum cetuk barab bi ñoo koy yor, lépp lu jëm ci wàllum xéewlu yi ñu ci baree bari ñoo koy yor, lépp lu jëm ci wàllum santé ba ñi nga xam ne bëgg a faju ñoo koy yor, lépp lu jëm ci wàllum gëstu ñi nga xamante ne ñoo bëgg a xam lu ñoom it boo demee ci ñoom ñu leeral lu bare bare bare. Kon exemple la rek ñu mel ni ndaw ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla seen dara ñuru leen, dara ñuru leen lu taxaw liggéey Seexul Xadiim ci seen lépp. Loolu nag ñoom xaaruñ ci kenn, xaaruñ ci kenn, ku ànd ak ñoom, ku dikk ànd ak ñoom, ànd ak yow. Waaye nag li ñuy def moom xaaruñ ci kenn ñoom, ndax Sëñ Tuubaa lañ ci yaakaar, Sëñ Tuubaa lañ ci gis, Sëñ Tuubaa lañ ci yëg. Kon ñu ngi soññi nit ñi daayira yu mel nii comme daayira bi nga xamante ne mooy Jaalibatul Maraaxib. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay ci barab bi ak ci yeneen barab fees na lool, ba foo dem fekk leen fa, da ngay xam ne ay ndaw ñu yaru lañ, ndaw ñu yiw lañ, ndaw ñu ànd ak yar ak teggin lañ, ay ndaw ñu xam lañ. Nekkuñ ay ndaw yoo xamante ne dañuy daanu jël rek def leen neex, lépp lu ñuy def ci xam-xam lañ ko, tax ay jàngkat lañ. Kon ñu ngi leen ñaanal Yàlla suñu borom seen daayira bi Yàlla yokk ko, yokk taxawaayam ba fi ngeen bëgg egg fii suñu borom eggale ko, ba lépp lu ngeen ci naal suñu borom eggale leen ko, te incha allah nooy demee. Ndax barab bi ni ngeen koy taxawoon nii moom Sëñ Tuubaa leen ko jox cër boobu, ndax bari na ci dëkk bi ay daayira yu fi nekk waaye amuñ xalaat bi. Yàlla dogal nag ngeen jógee ba Ndakaaru di def xalaat bi, di bàyyi seen yitte yëpp, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen njàng, daal di am ñetti fan yoo xam ne dañ ko jógal Daaray Kaamil pour entretien. Loolu ñu ngi leen ci sant, leen ci gërëm. Xam naa ci sant bu baax, xam naa sëñ Moustapha fii ngoon dana ñëw. Bu ko defee gën leen sant ci taxawaay bi, Yàlla gën leen a kàttanal, gën leen a yombal seen mbir. Képp koo xamante ni mi ngi ci liggéey bi, Yàlla gën koo yokk xéewal, yokk man-man, ba lépp lu mu bëgg Yàlla defal ko ci barke Seexul Xadim. Di leen ñaan Yàlla ba seeni seet saat ñu ànd ko ak ñoom, liggéey ak ñoom, ànd ak daayira bi di liggéey ci barke Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.